La solution mi ngi en face Walfadjri, am nañu ndoxum siti.
Ñoo man si tawat yi. Bi ñu amee initiative bi, dañoo ñëw ni ko déjji fii si Liberté 6, jàkkaarloog Walfadjri, terrain xaar Yàlla. Ñu ne amuñu fenn représentant si 14 régions yi, 46 départements yi, waaye am nañ ko bitim réew, am nañu leen fa nekkal. Numéro yaa ngi noonu ni fang, boo wooyee ñi nekk bitim réew si émission bii di daw, ñoom dinañ la wax am na fi, ñu daal di la koy jox. Garabu karaw gi nag, waa bitim réew nee nañ amaguñ ko, am nañu ko si amagut, waaye balaa yàgg ñoom ñëpp daañu si jot. Fii nag ñu jàkkaar Walfadjri, bu ñu xëyee 8 heures dinañ fi nekk ba 17 heures presque, waaye ndoxum siti ñoo ci man si kàttanu Yàlla son yi.
Am nañu li nga xam ne mooy hémorroïde.
Hémorroïde bu lay faj ci biir ak ci bitti, am na fii ci bitigu solution.
Estomac.
Estomac, ni ma ko waxee woon, bu ko kenn teggi, yéen ñëpp amee leen ko, ndax yu saf yi kat mi ngi gën a ñëw lool soxi bu te yu saf yooyu yi mënut a ñàkk ñu koy jëfandikoo.
Asma.
Asma it bu baax soxi bu xam nga ne nget gu neex dafa am solo lool, te dëkk bi fi mu nekk nii foo aw garanaat yaa ngay tàkk, foo aw saxaar saa ngay bari. Kon fexe leen a am asma. Saa bu ngeen xëyee ngeen jël li ngeen ko war a jëlee, daal di wàcc ci terrain bi, noyyi ci garanaat yooyu pour tester seen estomac ba xam deñ na wala deñut. Loolu incha allahu rabbi, boo jëlee estomac bi, boo jëlee kii bi, asma bi, da nga mën a dugg ci biir garanaat yi, noyyi ko bu baax a baax. Boo noyyee nag ba ñëwaat tëdd, deful dara, nga xam ne lii nga xam ne asma ñoo ci mën.
Loolu Alaaji, xam nga Assane day lambal garabu asma. Yow mën ngaa dugg ci garanaat yi noyyi ko, demaa tëdd salal, dara du la jot. Ah.
Waaw, boo jëlee asma bi.
Non, loolu baal loolu Assane, yow de ku dara garanaat yi ma noyyi démb, ku ko noyyi te dara dalu la, di nga am lu la dal.
Def leen rek, ñoo leen jël si ko, na ko ñëpp jël si.
Ay ca.
Voilà.
Li nga xam ne nag moom mooy xar tànk.
Xar tànk, jëlal nga tay si, bu dee baaraam yaa nga roof sa mu ñebaloowaat, lu la neex kajjal, du ngawaat mukk si kàttanu sunu borom, ndax mooy gën a dëgër avant.
Saw mag wala xale bu koy def te
Si loo yëg dem sawi ñëwaat tëdd, xëy ñàngale noonu ñëpp. Bu ñuy ndékkee mburu 10 dërëm, bu la neexee nga ndékkee liibar ñàngal firi sa dënn, ndax sa woo lal sa sawee lal da ngay soof.
Raay mu sedd.
Loo yaakaar ni bokk ci la, génne ko, nga njëkke ko, nga foroote ko, foroote fépp foo xamante ni neex na la. Si kàttanu Yàlla jàmm dong ngay am, te ki nga xamante ni moom nga ko seqalit. Waaw, loolu fàtte naa du autoroute, waaye man kii na. En tout cas daal, bul bàyyi fenn fenn, yow miy góor bul bàyyi fenn, yow miy jigéen it bul bàyyi fenn.
D'accord, ñu dem ci néew kàttan.
Bàcc mu leer naañ ñi ba bët set. Xam nga ne jamono ji stress bi dafa bari, ndax ñëpp ngi jaaxle. Am na ñoo xam ne sax bu ñu tëddee dañuy yërndu di diglu, mënuñoo nelaw nelaw yu baax, ndax réew mi ni mu jaxasoo. Kooku mbàcc pour nga bàcc day jafe, ndax stress mënut a ànd ak muy kàbbar comme bët bëtoor. Xam nga bët bëtoor yi yëg si garab yi def nii. Léegi nag stress boobu ñu jàpp moo tax loolu mënut a ne. Loolu nag bàcc mu leer gi da koy nekkal si kàttanu Yàlla ba fajar.
Autoroute.
Autoroute bu dee lu war a tàlli ñareet, si kàttanu Yàlla dana tàlli ñareet. Bu dee lu war a tàlli nag moom du tàlli, wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf mbokk yi, mi ngi noonu. Garabu karaw bi am na fi. Waaw, garabu karaw am na fi.
Karaw am na fii si butigu solution. Fépp fuy am karaw, fépp fa yaakaar ne, ndax am na ñoo xamante ni.
Alaa jox ma xiir gi, alaa jox ma xiir gi, wala dégg ngoon boobu.
Xanaa publicité loo ma.
Alaa jox ma xiir gi. Assane, li xam nga nu ma la publicité loo léegi, fu ma la bëgg nga yem. Ñi am leel ba jàppoon dootu ñëw. Ñi doon seen karaw doon damm di ruus. Ñi amul karaw bopp, ñi bëgg ay sikkim. Fii laa la yemloo.
Waaye ñooñu nag am na ñoo xam ne loolu lépp am nañ ko, mais am na fu ñu amul karaw te bëgg nañ ko.
Waa léegi man léegi yemal ma ci bopp bi ak sikkim bi.
Kon bul tudd karaw, neel lépp lépp ku bëgg diwu bopp.
Waaw, kon ku bëgg sa karaw yi, waaw, sa karaw gi wàcc, ku bëgg sikkim ñëwal. Waaw.
Ah waaw, baax na. Kon kay téyel sa publicité wala nga jox ko hélas boobu. Man moom fépp fu am karaw laa mën a publicité.
Ah,
fépp fuy am karaw def ko fu fépp fu nga xam ne war naa am karaw te amul karaw.
Alaaji, xam nga lii Alaaji, lii war nga cee wax.
Non, dëgg la, ñun saa yi dikkante situation yi lañ fi nekkee. Fépp fu war a am karaw dafa war a am karaw. Am na ñoo xam ne yow bul yaakaar ni rek karaw moom bopp dong la, karaw fépp la war a am, te ñëpp dañuy bëgg karaw gi dund. Karaw dafa am solo.